Diine yëpp, bët bu set la, bët bu set du loo xam ne day dakk, saa su ne lay nekk. Li ñu war a xool fexe ko li fi ñu rafetloo Sénégal ci ni mu gérer crise bi ba mu amee léegi, xam nga lu ko waralam? Li ñu doon benn say di yëkkateendoo di dóorandoo. Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wër.
Amiin.
Moo njëkk a yëkkati 200 millions dugal.
200 millions.
Ndigal ya ñu joxe, kilifa diine yépp nangoondoo ko, joxe tegtal ne Kazu Rajab bi du am. Loolu ndam la ci ñun. Ànd boobu ñu ànd, bu ñu nangu lenn lu ko xaajatle. Décision bi, décision bu objectif la boo xam ne ci ni ma jàngat mooy jël nañ décision wu jàkka yi jox ko responsabilité kilifa diine yi. Parce que finalement li ñu bëgg a gëmal mooy mbir mi naan capitulation. Capitulation contre kan? Xanaa dañu doon xeex ak tarixa yi? Xeexuñoo tarixa yi di. Covid 19 bi la ñuy xeexal, te Covid 19 bi kenn gënul xeex ak moom tarixa yi. Donc bu ñu jaxasee sénégalais yi seen biir, li ñu war a def mooy continuer di respecter les gestes barrières, continuer di utiliser masques yi, continuer di moytu rassemblement yi. Mais jàpp ne tamit Sénégal, mouvement bi mu jël, du Sénégal rek a ko jël, réewu àddina bi yëpp a ko jël. Ndax li ñu gis mooy doomu jàngoro bi du lu ñuy daan tey, loo xam ne la dinañ peut-être jàng ni nga xam ne dinañ dund, koom-koom bi du dox te du tere ñuy xeex ak moom.
Mais yow tollagoo sax ci say pic de, bokkoo ak dëkk yooyu, parce que ñi ci bëri ci ñoom tey dañu toll ci seen ay pic. Daanaka li ëpp ci seen ay cas, buñ ko mënee waxee noonu, recensé nañu leen ba pare. Yow tollagoo foofu, quoi qu'on puisse dire, parce que xam nañ ni tollaguñu ci pic yi réellement ba mën a xëj na toll ci déconfinement entre guillemets. Donc loolu mooy un peu paradoxe bi. Xaw ma ndax comprendre nga li ma
Mais moo tax ma ne il faut que ñu déggoo. Man de dégguma président tudd déconfinement.
Soriwu ko de.
Dégguma ko sax mu Dafa rek.
ay jeu de mots la rek.
Dégguma ko mu wax, Baye Cheikh. Président, dégguma ko mu wax confinement. Dégguma ko mu wax.
Moo tax ma ne la déconfinement entre guillemets, parce que ay jeu de mots la rek.
Ndax ba ñu ne confinement, moom itamit dafa ne ah déedéet.
Wóorul fii.
Man waxuma loolu.
Dafa allégé rek.
Dama ne nañ def couvre-feu rek. Parce que nit ñi ñun, confinement mooy ñu jël ñëpp tëj leen ci kër yi comme ginaar yi, kenn du génn.
Couvre-feu luy solo si?
Couvre-feu mooy dañuy wàññi li nit ñi di nekk ci mbedd bi, mooy maanaam li nit ñi di nekk en contact ci seen biir, jaxasoo bi la ñuy wàññi diir bi muy mën a nekk. Mooy ñu ne donc diggante 8 heures, 20 heures ba 6 heures, 21 20 heures ba tey ji 21 heures ba 6 heures wala 5 heures du matin tey kenn du génn. Donc wàññi nañ li nga xam ne mooy tax soo xoolee sax ci yenn réew yi nga xam ne dañ def confinement total, mais nu ñu mujjee génn, nit ñi dañoo génn. Li am mooy feebar bi lu kenn xamul, kenn xamu ko. Ñii chinois yeeg japonais yi, français yi, européens yeeg sénégalais yi ci yem, mais ñoom ñëpp dañoo naw ni Sénégal géré crise bi ba diir yu wees, ba tax na ñu invité même suñu yenn médecins yi di leen laaj ñoom lan lañ ko doxalee. Su ma nee médecins yi, mooy du président Macky Sall rek, président Macky Sall ak médecins yi ak Sénégal yépp ak kilifa diine yi. Moo tax loolu bu ñu nangu ku ñu ko xaajal ñaar, bu ñu nangu kenn ku ñu féewale, nañ nangu ne am nañ mbat njiit bu mat njiit boo xam ne kenn du ko faqatal, kenn du ko xoxatal, te kenn du toog di ko indil ay fitna mu di la topp ci loolu. Su doon loolu gënoon na yomb 13 étudiants ya newoon Wuhan mu jëli leen indi leen. Defu ko ndax ba mu laajee experts yi, ñi nga xam ne ñoo xam wàllu santé, bañ ko ne loolu waroo ko def, dafa ne lii kon du lu may def. Lii tamit wax na bu baax ci déclaration ne dama waxtaan ak ay groupe bu expert, ñu tegtal ma ne lii mooy li nga xam ne noonu la virus bi jëm ak fii la jëm. Ndax kat ñun ñi yëpp di wax fii tamit, moom lam cee xam ñun duñ ko ci xam. Mu ne kon décision bi gën mooy ñu élargir certains espaces, mais continuer à respecter les règles barrières, mais surtout se préparer à vivre à côté en tout cas de l'existence du virus. Loolu mooy li nga xam ne mooy décision bi.
Man am naa benn question, day rejoindre peut-être sax discours du président bi, parce que jàpp nañ ne le rôle du président mooy mu rassurer son peuple. Man bi ma dégloo discours am, am na ay points noirs yu bari yu ma ci am, parce que tey soo xëyee.
Man bi muy soog a def première déclaration bi pour wax ne dafa war a am couvre-feu, wax dañoo war a tëj école yi, moi bokk naa ci ñi njëkk a posté pour dire que je suis totalement en phase ak discours président bi, parce que nekkoon na benn discours social, benn discours bu ñu doon xaar ci moom. Mais tey, après un mois, su toogee, discours bi mu def dafa bëri ay points flous. Benn bi ci njëkk mooy tey soo ne da ngay xëy xëy ubbiwaat marché yi, parce que bi mu ne day tëj marché yi, yenn surface yi matul une semaine ou deux, matu ko, parce que gisoon nañ ne ay lieu la yoo xamante ne gis nañ comme ñi infecté ñu ci ëpp ay commerçant lañ. Donc moo taxoon ñu jël décision ne war nañoo am jour yu ñu ubbi ak jour yoo xam ne war nañ ko raxas marché yi. Su demee ba allégé li nga xamante ne mooy couvre-feu bi, am na yeneen jàngat yuñ ci mën a am. Mais tey suñ demee ba tey nga xam ne ñoo ngi ci 2000 cas ak 22 décès, tey pour man, en tant que président de la République, suy alléger état d'urgence bi, waroon na rassurer Sénégalais yi pour leur dire que ah, bi ñu jàngatee ñun mesures yi ñu def, gis nañ ne lii mooy impact bi. Donc tey suñu ubbiwaatee ak mesures yi ñuy def, lii lañ ciy xaar. Mais dafa xëy rek ne bon, ubbiwaat nañ lieu de culte yi, ubbiwaat nañ marché yi 6 jours sur 7, mu mel ne li fi nekkoon. Moi, le lendemain génn naa ci mbedd bi, mais dafa mel ne dañoo déclarer Sénégal que ne corona dañ na fi. Les gens sont presque retournés à leur activité. Vous, vous êtes un expert de la communication, xam nga ne sensibilisation pour tout type de projet ak ni nga war a jàngate tàggat askan wi, minimum day jël 6 mois ci phase projet bi. Ñun, ça fait juste 2 mois bi ñuy wax ak Sénégalais, mu bëri yoo xamante ne waroon nañ ko liggéey ci seen bopp en termes d'adaptation, en termes ni ñuy xamee lan mooy masque ak geste de barrière. Foogoo ne foofu quelque part on a raté la communication ou li Sénégalais di njortu coro wax ko léegi, am na pression sociale wala sax ñoo ngi jéem a def suivisme, toppandoo li nga xamante ne mooy Emmanuel Macron, président France, quelque part?
Waaw, moom daal man daal jaaxal na ma. Gars yi ku laaj rek tudd France. Man France tiitalu ñun, France daf ñoo tiitalu. Ñun Sénégal lañ gëm, Sénégal lañ gëm, Sénégal lañ am, te lépp xam nañ ne fii Sénégal lay amee.
Sénégal.
Ba tax na nit ñi léeg-léeg ñu jël seen décision aw nii, ñu jël décision aw nale. Waaye coronavirus bi moom, soo jëlee réew mu mel ni Turquie, dañoo jël ñi nga xam ne ñoo am moins de 25 ans ak ñoo am plus de 60 ans, foog naa ñoom lañ jël ne ñoom la ñuy confiné, ñi ci des nañ dund seen dund. Nga jël réew mu mel ni Angleterre, dafa départ ne moom day jël le défi de l'immunité collective et communautaire, dem ba ci digg bi soppi doxalin, ne man kat finalement bàyyil ma confiné. Am ñoo xam ne ba tey jii confiné wuñu, ñu mel ni Hollande. Am ñoo xam ne ñi ngi changé et cetera. Lii amul kenn ku ci am mathématique bu exact, amul. Moo tax ni ñuy natte réew yi mooy seen discipline ak seen capacité à wóolu seen njiit. Ndax kat njiit ki ñun ñëpp a ko bokk tànn, ñi ñu jiite. Waxuma la président de la République rek de, ndax président de la République da leen ne, waxul ne dama yeewu gént ñu wax ma de, waxul loolu de soxna si. Dafa ne dama dajale experts yi, mooy maanaam médecins yi, ñi ay en communication sociale, ñi am en stratégie politique, dajale nit ñi ne leen léegi lan ngeen xalaat. Nee na bi mu leen consulter ba pare, li dal xelam mooy mu doxalee ni mu doxalee. Sunu cër mooy ñu jàppale ko ci. Sunu cër mooy ñun ñëpp ñu doon benn say jàppale ko ci. Te ñaan Yàlla.
Warul gën a leer.
Te ñaan Yàlla, Yàlla may ko xel mu sell bu mu jëlee les bons choix, ndax it nit rek la. Te li ñuy dund ñun, loolu la yeneen réewu àddina bi di dund, amul benn différence. Donc bu ñu tiital suñu bopp, nañ wóolu suñuy njiit, ndax ci début bi ba tey jii jëlaguñ décision bu bon, jëlaguñ ko. Parce que bi ñu jëlee décision bàyyi fa étudiants yi, ñun ñëpp ba ci ñi bokk suñu camp sax ci wàllu politique, ba woon na ci ñu ne waaye xale yi dañ leen a war a jëli, waruñu leen fa bàyyi. Tey ñun ñëpp d'accord nañ ne waruñu leen woon jëli. Moo tax nañ leen wóolu, nañ wóolu président de la République, nañ wóolu équipe bi mu àndal, nañ wóolu l'équipe médicale, ñaanal ñi nga xam ne ñooy médecins yi ak personnel de santé bi nekk ci hôpital bi di def face chaque jour ñu am des risques de contamination.
Mais luy sa xalaat ci opposition bi jóg commencé di critiquer?
Ñoom mooy li may wax. Waruñ tal loolu. Te opposition bi tamit du ñëpp sax. Li ci ëpp solo, wax dëgg Yàlla, waxuñ dara. Li fi mujjee xew tey, man jàpp naa ne bon, amu ci lu am solo lu ci génn, ndax aussi ku yab sa xuloo rek nu ñuy waxat sax. Ku Ah.
Ousmane Sonko amul solo. Ousmane Sonko amul solo.
Dégg non, déedéet, dama ne li mu fi wax amu ci loo xam ne mun nañ ko jàpp lu jëm ci aar Sénégalais yi ci li ñu jàmmar lool, ndax li ñuy wax ay bakkan la, ay dundi nit la.
Te loolu du fo, du looy toog nii rek taxaw ñëw di wax, di xuloo ak xeex ci loo xam ne tegoo ko ci lu wér. Ndax président li mu wax dafa ne daf ko jëlee ci ay experts u Sénégal ñu taxaw ne ko lii mooy situation bi, mu décidé. Am réew nag da ngay mun a am njiit, am système démocratique muy décider, ngeen di ci ànd. Li ko mooy dinañ wàññi li nga xam ne moo doon sunu doole, mooy li ñu doone benn say di yëkkatee ndoo di
Monsieur Diouf, est-ce que foogoo ne bi yoon quelque part il a raté sa communication? Parce que première fois bi mu waxee, ñëpp a ànd ci wax bi, mais tey communication bi mu mujjee def, polémique bi mu jur, yow vous êtes un expert en communication, kon am na lu dese leer ci bopp sénégalais yi. Te man bokk naa ci ñi gëm ne am na lu dese leer, parce que soo demee bay jël yenn décision en un temps si court, war nga mën, puisqu'il a des experts autour de lui, war na mën a def un discours clair pour dire que ah, c'est vrai, on a 2000 cas, on a 22 000 décès, mais quelque part peut-être c'est pas alarmant par rapport ak experts yi liñ ma wax, lii moo tax ma jël décision pour alléger ko. Mais xëy rek ne bon.